Sama paate, sama paate, ay sama paate, ci lingaari baay daam war naa ni lii daam.
Tàmbali waxtaan wi. Kon ki ñuy jébal kàddu gi muy Serigne Bolle Ndiaye bu Touba, di njiitul kuréelu Touba gépp. Kon Serigne Bolle Ndiaye, kàddu gaa ngoog, bisimilah.
Kon ñoo ngi siyaare bu baax a baax Sëriñ Mamadou Kara Sylla. Képp koo xam ne da ngaa teew ci baas bi, ñoo ngi lay sàkku nga wax ne Cheikh Mamadou Kara Sylla yàlla na fi yàgg te wér, ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Ndax nit koo xamante ne kii dara ñëw ko looyee njaamu Sëriñ Touba, su la Yàlla boolee ak moom, bëggul lu tur, bëggul dara ci, bëggul dara, loo wax mën naa nekk jaamu Sëriñ Touba rek. Kon dama yaakaar ñun donga yi, kon ñun lan la ñu war a doon? Jaam jaamaat boobu Sëriñ Modou Kara Sylla la ñu war a doon, ndax ab sëriñ moom roy rek lañ ko war a def. Kon nañ jéem a roy ci sëñ bi, ñun donga yii, xool li muy doxee, ñu jéem koo doxee. Ndax bu la Yàlla boolee ak jàmbaar te lépp loo xam ne daa jóg rek mu mën la ca, kooku war na ko seetaat bu baax a baax a baax. Kon ñun donga yii, sëñ bi neen sant nañu bu baax, gërëm nañu bu baax, ndax nee na ay jàmbaar ngeen, fépp foo xam ne woote na fa rek wusi ngeen ko. Ba mu jógee ba léegi rek fa mu geesu rek gis na leen. Kon nee na mu ngi sant bokk taal bi yépp, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen am xéewal gu yaatu lool, ba li ngeen bëgg, li ngeen ko bëgg a liggéeyal, ngeen mën koo liggéeyal. Waaye nag damay wax ne maanaam liggéeyal sëñ moom ay wax la ñuy wax rek, waaye liggéeyal sa bopp la, ndax kenn ku nekk loo jëf yow lañ koy fay. Te sëñ bi de moom li ko waral mi ngi ci ñun nag, war nañu xool ba xam li ñu war ñu ngi ci wala nekkuñu ci. Ndax li ñu war def mooy liggéey, te liggéey daa am aw yoon wu ñu ko war a jaare. Yoon wu ñu war a jaar nag tàmbali nañ ko, waaye dañ cee tegoogul. Kon nañ jéem a tegu ci yoon wi. Mënoon nekk ci ab sëriñ yaakaar ko ñu sos ca kër ga ab liggéey boo xam ne mooy defar, mooy liggéey liggéeyu kër gi. Kenn ku ne bëgg a jaar ci barab, bëgg a jaar ci barab rek ñu ko defee du sotti. Nañ booloo, xool nañ bool li ñu war a booloo ci fédération bi nga xam ne moo war a jëmal kër gi, ñun ñëpp ñu maasa ci. Waaye kenn ku nekk mënut a jaar fee rek, soo amee sa cant def sa cant rek, sëñ garaawoo ñëw fa nga toog jàpp sa bopp. Bu ñu war liggéey kër sëñ bi duñ la gis, bu sëñ bi duñ laaj àddee duñ la gis. Dañoo war a bokk tënku ci fédération ñun ñëpp. Keneen ku nekk looy def nag nga def ko ak sëñ bi, ndax kenn ku nekk am na looy def ak sëñ bi, am loo seq ak sëñ bi. Waaye fédération bi moom, ñun ku yaakaar Cheikh Modou Kara Sylla rek da nga cee war a bokk. Kon nañ xool nan lañ ci war a bokkee. Daayira yi kenn fenn dëkk bu ne war nañu sos ab daayira. Daayira boobu day am njiit loo xam ne mooy moo fa nekkal fédération bi. Soo ko fédération bi soxlaa, ñu woo ko mu dajale mbooloom, laaj leen addee ji, ñu mën koo indi ci siège fédération bi. Ndax bu ñu bëggee liggéey, bëgg a toog ba màggal gi ñëw des une semaine, kenn ku ne bëgg a dugg di laaj sa mbooloo, kooku du liggéey. Nañ kenn ku ne boo fi jógee, ña nga xam ne dañ laa boot sa gannaaw, na nga leen dajale, fexe ba bu fédération bi wootee laaj addi la xaalis bi lañ laaj mooy tax a mën a liggéey. Ndax marché ko def da nga yóbbu dépense loo dépassé. Waaye bu ñu toog bu ñu bëggee liggéey rek mu def une semaine rek ñu ne nañ daje ñaar fan ñett, loolu sotti lu ab liggéey. Kon nañ xool nu ñuy liggéey mooy nan. Sëñ bi nag moom war nañu aw yoon ba tey, waaye ñu daa def mel dañoo xaw a gëlëm. Gëlëm gi ne mooy kenn ku nekk soo bëggee ñoddi ko ci barab du sotti. Sëñ bi rek moo fi nekk, ñun ñëpp ay dong lañ. Nañ xool kenn ku ne nga ñoddi sa morom ci liggéey ba mu ñëw daje rek ñu ànd liggéey. Ndax liggéey bi waxuma la li ñuy def, li ñuy liggéeyal sëñ bi, waaye ñun mbooloo mii war nañoo def noo xam ne kenn ku ne bu amee soxla war nañ koo mën a dimbale ba loolu oyof ci moom toy. Loolu moom suñ njëriñul bopp la, te fédération lu ko tax a jóg. Ay métier am na ci kër gi ñoo xam ne ay métier lañ yore. Kenn ku ne boo yoree métier nga bokk moom sëñ bi, war ngaa fexe ba métier moom mën ci jariñu ba suñu laaj àddi mën ko yóbbu. Waaye fekk amul mbokkum taalibe ngeen bokk dëkk muy liggéey métier, nga yor métier da ko jox ab jaamur mu koy liggéey yóbbu ko sëriñam, nga bàyyi sa mbokkum taalibe mu nga dëkkal, loolu du ànd. Kon nañ xool nañuy liggéey ak nañu doxee ba xam lan ñu ngi dox wala doxuñ. Lii nag mooy moo koy mën a doxal, ànd booloo di diisoo diisoo tey jaxasoo. Mbooloo nag lu ñu bëri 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 te jaxasoo wuñ rek, daanaka mbooloo du am solo. Kon na jéem a ba jaxasoo te xool nan lañ war a liggéey la sëñ bi. Ñun nag sëñ bi li ma metti mooy ñun dong yëpp sëñ bi dañoo mën, mel na moom dong moo nu mën, mel na moom moo nu mën. Kon fekkee da ngaa si bi daa jox wërsëg nga mën ñu woote sëñ bi, la nga jag man war nga koo andi Keneen indi la man ñu mën a liggéey liggéey boo xam ne bi suñu joxee liggéey, liggéey la moom, liggéey bii ñu mën koo liggéey. Waaye suñu saa joxee liggéey ni liggéey leen ma lii day liggéey boobu moo ñu ci man di diwaan si liggéey rek wane na ko. Léegi fa doon liggéey loo day lépp moo ko def. Kon ñun nañ seet weneen doxin. Ñoo ngi sant ñépp nag, ndax wax dëgg Yàlla am na ci ay góor Yàlla yoo xam ne yi wax dëgg Yàlla ñu ngi dox. Saa ñu wootee dañuy ñëw, dañ joxe seen àddiya, lépp lu jóge ci kër gi dañ koy joxe.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xaddimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Sayxul Xaddim, ñi ngi ñaanal jàmbaaram ji ko toogal, sunu Boroom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal jàmbaari Cheikh Ibrahima Faty, Sëriñ Abbas Mbàkke, suñu Boroom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Ki nga xam ne moo toog jataayu Sëriñ Mapaate Silla, jàmbaari Seyxul Xaddim ja, ñu koy wax Sëriñ Cheikh Fat Silla Njaay, suñu Boroom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér. Li nga xam ne yéene na ko liggéeyal way juróom wu tedd wa, suñu Boroom defal ko ci lu kawe njort tam ànd ko ak taalibe yépp. Ki nga xam ne amuñu lu dul moom, di jaamu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, Cheikh Ahmadou Kara Sylla, jàmbaari Sëriñ Tuuba, jàmbaari Xaadim Rasul, ko xam ne lu baax rek a ko ñor, ci lay dox guddi ak bëccëg. Yitey taalibe yi rek wala yitey doomu aadama yi rek ci lay dox guddi ak bëccëg. Ndax damay faral di wax ne moom day ba suñ Boroom waxee wala xadd karam na bani aadama, moom day aaya boobu dégg na ko lool, ba ak fonkeel ak yëgeel ak mbëggeel doomu aadama moom yemalewu ko ci ab taalibeem dong. Boo dee xool sax danga naan wëllëreem yi la gën a bëgg, waaye nag dafa dégg aaya ba rek. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, yokk wërsëg wi. Li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Sayxul Xadiim lépp, sun Boroom defal ko ci lu kawe njort, tam ànd ko ñun taalibe yépp. Di jégalu bu baax kàddu gi nga xam ne jël nañ ko ci kanamam, waaye ndigal moom santam mooy jëfe. Kon ñi ngi jégalu kàddu yi nga xam ne nar nañ ko jël ci kanamam. Waaye guddi gii sëriñ bi nee na ñu fàttalikuwaat li tax ñu di fi daje. Lan moo tax? Ci tënk bu gàtt rek, mooy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bis bi mu gane woon àdduna. Xew-xew yu bari daje ci guddi googee. Sëriñ Tuubaa sax mi nga wax ne bis ba nga xam ne ci la yonent bi gane woon àdduna de, jamono yooyu dafa fekkoon mu lëndëm lool. Waaye bis bi nga xam ne ci la yonent bi gane àdduna dafa leer ba Seexul Xaddim nee na Makka ngay toog di gis paleb Xaysara ba nekk Rom. Kon nag googa leer moom jéggi na dayo lool. Bis boobu tamit bari na ay ngëneel yu bari yu sa am, ndax am na sawara woo xam ne takk na 1000 at, ci leeru Seydina Muhammad googee la sawara woowu fayee. Seexul Xaddim nag nekk ku bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba amu ci moroom, amu ci dendandoo, am ci moom loo xam ne kenn amu ko ci. Mbëggeelam googu yóbbu ko muy dem ba wax ne aka neexoon ma ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci yoon, jaan nar koo mat, wala dégg nar koo jam, wala diit nar koo fet, sama lex bii laay tëral ci kaw loolee, mu jaar ci beneen lex bi jàll. Kan la Seydina Muhammad jaral loolu? Dem na bay wax ne mënutuma bëgg dara, mënutuma bëgg alal, mënutuma bëgg doom, mënutuma bëgg dara, ndax bëgg gi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu war a njëkk a xool rek mooy Sayxul Xaddim ni mu toll ci Yàlla, ni mu toll ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu toll ci lislaam. Ku ko loolu jaral kooku kana? Kon Seydina Muhammad moom mooy ki nga xam ne ci leeram lan bind lépp, lépp la am rek ci leeram la am. Kon guddi gi Sayxul Xaddim na mu ko daan màggale, digal jëwrinam yi ñu ko daan màggale noonu, sëñ Modou Kara Sylla si noonu rek la ñu digal ñu màggale ko noonu, ci jàng alquran, jàng xasida, salaatu ala nabi, ci kar bernde. Tàmbali mag ña nag, li ma ko tedd ki waxoon léegi ci biir, nee na dafa gën a barkeel lépp lu dul moom. Ba ni ko sëriñ bi diglee woon ñu ko daan gàmmoo, nee na moom sa loolu rek la fas yéene roy, ni ko maamam ja daan defee, di togg aw ñam di ko yët ku tedd ki fii ci njaareem, ndax weer wi dafa nekk ci weer yi nga xam ne moom la ku tedd ki gën a fonk, muy weeru gàmmu, weeru koor ak weeru safar. Bu masaana ak Da ciy def ay bernde, di ci jàngale ay kaamil, di ci def ay sikar, salaatu ala nabi. Weer yi moom bu masaana ñëw, mbégteem day feeñ lool, ndax xaritam ba, soppeem ba nga xam ne Sëñ Tuubaa dem na ba yegg ci ne man bu ma feebaree sama saafara mooy lan? Du dem docteur, du seeti kenn, lan la? Tuddal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ma wér. Kon xaritam boobee la digle woon saa yu agsee nan koy màggal ci alquran ak sunna, ci loolu rek lañ fas yéene dëpp insha Allah. Ba tax sëriñ bi nee na loolu nga xam ne Seexul Xadiim moo ko digle woon, mu fas yéene koo def naka maam yi daan defee. Mbooleem koo xam ne wuyu si na ko rek, amel na la cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Gis na seen teewaay te mi ngi leen di ñaanal suñu borom boole leen ci milliardaires yi sëriñ diwaan yi, wala ñu guddal ko rek boole leen ci milliardaires yi sëriñ Tuubaa yépp. Ñu ngi jéglu bu baax kàddu gi te di ko yemale foofu rek, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di sant Serigne Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Di ñaanal suñu sang bu tedd bi, sëñ Modou Kara Sylla, yàlla na fi yàgg te wér. Képp ku nekk ci baas bi rek na nga ko ñaanal, yàlla na fi yàgg te wér. Jëmm ju baax a ngi nii, jëmm ju gore ngi nii. Ku mu nekk rek da nga yaakaar ne yow la gën a bëgg. Ku nitee ngi nii tamit, ku bëgg lu baax a ngi nii, ku bëgg ay taalibeem, ku bëgg wëllëreem, ku bëgg doomu aadama ci gàttal. Dafa am fu ma jaar ak waajuram, am fu ma jaar ak moom nii. Ku ànd ak ñii, wallaahi àjjana nga jëm, ndax ñu bëgg lu baax lañ te ñuy teg seeni taalibe ci yoon yu baax lañ, ñu dul jariñoo seen taalibe lañ te ñuy jariñ seen taalibe lañ. Sëñ Cheikh Sylla diwaan de, bi ma nekkee tout tànk am juróom-ñaar, dinaa ko waxaat fi, mos naa ko fi wax daaw ji, xaw ma daawati jéeg. Sama waajur wu góor dafa ma dugal école, ma ñëw fekk ko Daaru Marnaan, këram googu ci néegu ñax bi. Sama waajur ne ko dugal naa ko école, mu woo ma ne ma loo bëgg a doon? Ma ne ko maître laa bëgg a doon. Jamono yi xaw ma yeneen profession yi. Mu ne sama papa lan mooy maître? Mu ne ko maître mooy jàngalekat. Mu teg bopp la loxoom ndeyjooram bu tedd bi sama loxo lu yàgg, ne ma di nga ko doon, waaye nag boo ci nekkee bul sàggane yoon wi, dina nga góorgóorlu. Yàlla dogal may jàng di jàng boobu maa ngi Gosaas bu am sama DFM. Ñun ñoo njëkk a nekk promotion bi njëkk a def DFM en 77. Ma dem Kaolack, lycée Gaston Berger, jam léegi mooy Valdiodio Ndiaye, yaakaar naa lañ ko mujj tudde. Ma amee sama bac C, ma ñëw université. Yàlla dogal bi ma nekkee université, ma def ñaari concours. Benn bi école normale supérieure, ENS, xam naa am na ñu ko xam léegi, FASTEF la, faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation. Defaat CFPP, centre de formation et de perfectionnement pédagogique. Yàlla dogal ma réussir ñaari concours yëpp. Bi may génn école normale supérieure, man maa nekkoon major sama promotion, Yàlla sedd na. Avant loolu sax am na lu ko jiitu, parce que ñaanu waaju baax du far, day dal rek. Bi ma nekkee Kaolack, def naa concours armée de l'air, ñu jëloon ci ñun cinq, benn mécanicien, ñaari mécanicien de bord, ñaari mécanicien de garage ak benn pilote. Bokkoon naa ci, mais Yàlla dogal bi ñu waree dem France, ma tawat, ñu remplacer ma. Boobu Yàlla ñaan bi day dal rek loolu la. Di histoire bi day xaw a gudd tuuti sax, waaye rek dañuy ñaanal jëmm ju tedd ji, Yàlla na fi yàgg te wér. Moom fi ma jaar ak moom du ma ko waxagum, mais nag dafa am rek benn message bu ma bëgg a lancer, parce que nit ku baax boo àndee ak moom dafa war lépp lu mu bëgg rek, loolu dafa war a antu. Taalibe yi tamit dafa war a am doxalin wu ñuy doxale woo xam ne bi wax dëgg Yàlla, ku ko gisee xam ne doxalin wi doxalin wu jaar yoon la. Ndax moom bu waxee rek dañu yaakaar ne sax day ŋàññi gouvernement wala nanga. Am na ñuy wax ci réseaux sociaux yi sax, mais dañoo comprendre, parce que nit ku nekk nag da nga am sa droit ci si réew. Diggante Daaru Musi ak diwaan dañ ko war a tali, parce que nag ñun ay citoyen lañ comme ñëpp. Te diwaan ku ne xam ne la fa nekk, nit ñu baax a fa nekk. Waaw, sëñ Mapaté Sylla, sëñ Cheikh Sylla diwaan, loolu ku nekk ci réew mi war nga xam ne ñii ci waa kër Serigne Touba lañ bokk. Te lépp lu ñu war def ci tali bu ñu def diggante dëkk sàngam ak dëkk sàngam gënoon Yàlla tali diggante diwaan ak Daaru Musi. Kon kii bu ko waxee, am na ñoo xam dañu yaakaar ne ay Macky Sall, kii ay Macky Sall yooyu yitteel. Bu doon loola, Ablaye Wade woo ne ko loo bëgg ma defal la. Xam nga ko ku doyloo Serigne Touba, am Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba, boo ko ne loo bëgg, dana xam ne yow li moom li mu bëgg yow du yoo koy def, ndax moom ñi leen Serigne Touba defal amul kenn ku leen ma defal lu lépp loolu. Koo xam ne foo toog ñi sukka la, raama la, di la loo soxla ne lii laa bëgg, taalibe yi dox ci yite yooyu. Doomu aadama, ab président du ñëw naa la loo bëgg rek nga ne ko lii laa bëgg nangam la. Nit ku baax Boo ko laajee loo bëgg, wallaay dana xam ne li mu bëgg yow mën a ko defal, Yàlla rek moo ko mën defal. Moo tax lu mu lay mën a wax rek, bëgguma dara. Na nit ñi di xam wax ak na nit ñi di xam nit bu waxee ak nga xam ni ngay déggee wax ji. Loolu la. Kii jëmm ju baax la, kuy toog moom di wax loo bëgg, wóor na Xaadimu Rasuul du la ne lii laa bëgg, parce que man xam naa ko bu baax a baax, ndax ñun taalibe yi sax du ñu ne lii laa bëgg nangam ak nangam, dañuy teg ci yoonu rek di ñu aadama la. Jëmm ju baax ngi, na ngeen ko ñaanal Yàlla nag fi Yàlla yàggal te wéral ko ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi.
Silanga silangari baay daam sama paate, sama paate, ay sama paate, silangari baay daam, war naa ni lii daal.